Ah waaw, aji moom te ma woon a yem ca fen yooyu rek, waaye buñ ko ci dolli lee dara, yow mu leen ne Baye Mbaye MC ma ngay dem te buy dem day yóbbu dara, nga wëlbati ku dolli laat ko bagage yi muy yóbbu. Aji mii di ay cadre maam des na de, waaw, ay cadre maam des na de. Yow nit di dem di yóbbu ji la nga waxoon, nga wëlbati ku naan ko sarax ma ngir Yàlla, bul waxaat, bul yóbbu audio bi, dimbale ma ngir Yàlla. Far Yàlla dogal loolee dimbale ma ak 10 millions mu yóbbu, mu yóbbaale waat ko. Waaye Baye Mbaye MC mii daal wax dëgg Yàlla doon na Baye Niass. Macha Allah, am réew bu nar a tàkk ci fen da ngay taxaw dëggal sa bopp li jëndi ko mu jeex tàkk. Lii la am réew bu kenn ko ne bu jigéen bu mën a kenn boo xam ne si ne ku ne wandar wandar ne bëgg a taal réew mi di rey ay nit di yàq liggéey lu ne mu di ko def. Lii Baye Mbaye MC def, lii maam am lii de wax dëgg Yàlla baayam Baye Niass gër sant na ko, baayam sant na ko de, wax dëgg Yàlla sant na ko, ndaxte wax dëgg Yàlla waxuma la sax bu dee tuddoo Baye Niass ba pare taal réew mi moom dañ ko war a fay. Kon nag Baye Mbaye MC lii mu def wax dëgg Yàlla suyee na rôle Baye Niass de, ginnaaw moom nee na ci njabootam la bokk ba pare moo tax moo dikk taal réew mi, rey ay nit, damm ay nit, yàq liggéey nit, def lu ne, wëlbati ko waat di woo Baye Mbaye MC naan ko dimbale ma, bul jox audio bi preuve kii juge bi. Par Baye Mbaye MC arrêté waat ko. Ay Baye Mbaye MC yàlla na fi yàgg te wér. Yaa ñi ma dëgg mënoon nga ci am xaalis bari dina waa kër ndafa moom, waa kër ndafa loo leen laaj ci xaalis ci liy gàllankoor Sonko jox la ko.